Guet Ndar mooy xolu Ndar. Pêche bi mooy sunu richesse principale avant pétrole beeg lii di ñëw. Ndax pêche bi, Madické président, mooy dundal Ndar. Waxuma sax pêcheur bi ci boppam, waxuma revendeur bi, waxuma kii nga xam ne mooy yanu, waxuma calèche yi, waxuma ñiy jënd di jaayat ak ñiy lekk. Kon nga xam ne dafa doon un facteur important ci Saint-Louis. Te tey la pêche a des problèmes. Mauritanie la ñu am, bu nu demee am fa toutes les difficultés. Ñuy porter nag sa attention un fait boo xam ne xam naa ne booy wax di nga ci jox solution. Président Macky Sall dafa bàyyi ba janvier. Xam nga ne janvier, c'est la veille des élections de février, mu soogay dem en Mauritanie, ñu may ko quatre licences pour 400 pirogues pour un an. Déjà bi nga xamee ne loolu joxe na ko, ba ñu demee di fay pour un an, dañ ne leen du ngeen fay un an, 6 mois ngeen di fay. Kon xam ngeen ne dëgg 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 may bi mooy 6 mois. Mu amati un problème important parce que 400 pirogues mooy seen tournante bu ne ñaari pirogue la. Te pêche boobu mi ngi concerner les sennes tournantes. Ça veut dire que en définitive, ce n'est pas 400 licences, c'est 200 licences, parce que ces 200 licences concernent les 200 sennes tournantes. Mu am nag problème bu rëy ci loolu, ndax Madické doomu Guet Ndar nga, ndax yow dara ump la ci Ndar. Xam nga ne les sennes tournantes mooy pêche bi gën a tuuti. Fele-fele yaa ngi fi, yeneen mode de pêche yaa ngi à la ligne yépp. Tey jii boo xoolee, ñoom amuñu benn licence. Mais li ci gën a doy waar moo di dañ ne senne tournante yi kat, li ngeen war jàpp mooy yaabooy. Te dama defa ni boo sànnee sa filet, nga sànni rek sa filet, xamuloo lu muy jàpp. Li fi am mooy jàpp na yaabooy wante jàpp na ay dem. Léegi nag xam nga lu Mauritanien yi def? Dañu ñëw fii, ñu ubbi leen ci service de pêche. Bu nu teeree, ñu dikk tànn li nga xam ne yépp dem la dem, même bu deewee, buñ ko soxlawul, delloo ko Mauritanie. Kon loolu nekk un problème boo xam ne extrêmement grave. Et enfin, problème mu brèche bi, duñu ci wax lu bari, ndax xam nga yow fi la différence mooy ñeneen ñi bu ñu ñëwee dañuy laaj suñu problème, mais yow da ngay ñëw wax problème yi ba pare wax solution. Lenn rek laay ñaan waa Ndar. Dama defal ni nag sunu lii nga xam ne Yàlla dañu ko jox, mu di pétrole bi ak gaz bi. Kañ la ñu ko Yàlla jox? Bi ñu amee candidat président. Ce n'est pas un hasard. Bi ñu ko amee, Yàlla bañ mu jaar ci ay loxo yoo xam ne faneen lañ koy defee ak leneen lañ koy defee. Moo tax mu jox nu président boo xam ne tey bu dikkee ñëpp de daan ci mën barkeelu. Mais nag bala kenn di defar di defar.